Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla leen jóge, ci la ñuy delluwaat. Ñi ngi ñaanal ki nga xam ne moom mooy Ndongo Gueye bi nga xam ne moo génn àdduna fii ci Pikine tali bu bees. Ngeen gis anam bi mu demee, muy anam bu metti di ndaw. Version yi nag bari na, kenn ku ne ngi wax, mais li ci ëpp solo mooy ñaanal ko Yàlla, ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na dee di noflaayam, Yàlla na coonoom yam ci àdduna. Démb yóbbu nañ ko Touba, ñi ngi ñaan yaakaar bi ñu am ci suufu Touba soosu, Yàlla na ko fekk fa mu tëdd. Li ñuy def daal mooy waxtaan ak ki nga xam ne mooy frère am di magam, ñu laaj ko tey yan kàddu seede la ba indi ci moom. Mais li ci ëpp solo mooy ñaan gi ak ñaan coonam yam ci àdduna. Ma taxaw ak frère am, taxaw ak Njambe. Njambe di nit koo xam ne yaakaar naa ni Brésil la nekk, mais fàttewul Sénégal, ndax lépp loo xam ne rek luy ñoŋal lu baax ci réew mi la rek, Njambe mi ngi ci. Kon damay laaj frère am bi ay kàddu seede ak digganteem ak rakkam ji dem tey na la demee. Ku baax, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna, maa ngi nuyu Sénégal, maa ngi nuyu képp koo xamante ni yaa ngi seetaan lii. Di leen xamal ni ñàkk nañ daal rakk joo xamante ni.
Noo tudd?
As Gueye laa tudd.
Lan nga ci Ndongo?
Waaw, Ndongo sama frère la boo xam ñoo bokk ndey ak baay, ku ma déggal, ku ma yërëm, ku baax, ku neex a waxal, ku amul benn problème, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Tey nan ngeen yégee ni génn àdduna Ndongo? Da nga ko yëgee en tant que frère am bokk moom ndey ak baay?
Waaw, metti rek, metti rek. Ndongo moom ba mu génnee àdduna rek, dama naan ñàkk nañ loo xamante ni dootuñu ko am mukk mukk mukk, ndax dund doomu aadama dafa foor, bakkan dafa foor, nit moom amul njëg ci àdduna, sama xalaat. Waaw.
Tey nan leen ko tàggee?
Waaw, nit ñu ko tàggee nag metti nañu, tiis nañu, parce que ñëw nañ rek ñu ne trouvé nañ Ndongo ci oto mu dee. Loolu xam nga dafa metti quoi ci xol, dafa metti. Nit koo xamante ni ku amoon avenir, ku amoon njariñ ci famille bi, ku waaw, ku amoon njariñ ci famille bi, ku amoon avenir, ku amoon luñ yaakaar ci moom, dégg nga, ku papaam yaakaaroon, ku jabaram yaakaaroon, ku ay doomam yaakaaroon, ñu xëy xëy ñu ne rey nañ ko. Xam nga loolu dafa metti ci xol, wax dëgg Yàlla.
Ñaata fan ngeen toog gisoo leen ko diiru bi mu demee?
Waaw, ñun toog nañ diggante dimanche 10 heures la génn kër ga, 9 heures et demi, 10 heures, léegi ba lundi ay 16 heures gisuñu ko. Lundi matin bi yëpp gisuñu ko, ba 16 heures ci ngoon gisuñu ko. Après ci lañ dem def plainte na kat suñu rakk ji jaaxal nañu, wax dëgg Yàlla, waaye.
Te mosoo leen a njort ne am na ku mu jotal ci wàllu coow wala dara loo xam ne genre loo xam ne jaax xamoon na tey seen xel ci moom wala?
Waaw, loolu ay xaritam sax ñoo ko trouvé. Ñun mosuñu xalaat loolu, ndax moom du coow, du histoire. Bon, nekk na koo xamante ni fu mu mënti nekk tamit, fu mu mënti nekk, bu heure julli mosaana ñëw, day ñëw kër ga wala soit mu woote téléphone. Ñun loolu lañ xamoon si moom. Léegi nag dimanche bi mu génne, bi heure julli jotee tisbaar bi, gisuñu ko, wootewul heure añ, wootewul dara. Xaw nañoo jaaxle tuuti, wax dëgg Yàlla, ci moom.
Après da ngeen a jékki-jékki rek ñooy leen Ndongo génn na àdduna.
Waaw, loolu rek lañ ci am. Dañoo jékki-jékki rek ñu ne trouvé nañ ko ci otoom, rey nañ ko.
Tey seen xel njortul dem ci kenn koo xam ne tey amoon naa ak moom règle de compte wala coow wala dara, amul xalaatoon leen loolu benn yoon moom?
Waaw, loolu ñun ay mbokkam xalaatuñ ko woon, mais moom bi muy génn ci dimanche bi, ca samedi ca guddi, waxoon na benn xaritam damay génn. Loolu daal lañ ci am. Après nag liñ ci trouvé waat mooy rey nañ ko, wax dëgg Yàlla. Xam nga yuy demee nii dafa triste, dafa doy waar. Ku mel ni état Sénégal, justice Sénégal, war nañ xoolaat seen liggéey bu baax ba yii di fi bañ a am quoi, parce que xale boo xam dafa am avenir, amul lu dul 35 ans, xëy xëy ñu rey ko, metti na, wax dëgg Yàlla.
Biñ leen annoncé génn na àdduna tey, corps bi ci yenn anam ngeen ko fekkee?
Waaw, anam yi ñu ko fekk anam yu doy waar la, anam yu doy waar la, parce que nit ku dee ñu sànni ko ci biir oto, sànni def ko ci saaku, loolu xam nga dafa triste, dafa tiis, wax dëgg Yàlla. Waaye loolu dafa triste, dafa tiis, vraiment metti nañu trop ca moom ni mu jullite woon ak ni mu gëmee Yàlla. Dañ ko daan wax sax Ndongo ibaadu. Loolu xam nga dafa xaw a doy waar quoi ak niñ ko fekkee.
Tey ba ma doon décrire la Ndongo, ban genre xale la ci xale yi ak lan ngeen mujjee communiquer loo xam ne tey des na sa bopp sa diggante ak moom?
Ah, li des sama bopp ci moom bari na, li des sama bopp ci moom, parce que man dama dëkkoon ak moom, koo xamante ni yéen a dëkk yéen ñaar benn kër. Loolu li des sama bopp mënuma ko expliquer fii yëpp. Waaw, heure bu ma toogee rek wéet moom kese, damay gis kanamam vraiment. Waaye lu doy waar la, lu tiis la waaye.
Tey ci li mu doon yëngu ci wàllu tëgg, di wàllu bijoutier, tey nga njort, ñu bari njort ni tey lii ci am ci règlement de compte ku mu doon liggéey la woon ak ay borok yooyu la, yan leer nga ci mën a indi?
Waaw, règlement de compte, nit ki soo ko amelee, pour man da nga kaa war a fay. Léegi soo ko mënta fay tamit, nga ne ko muñal ma.
Wala tamit nga ni ko man damaa tollu diggante, wala da nii ma ko joxe woon mënu ma la kaa faye noonu, mu xool ay erreur am lu tax mu jox la, mais ñëwal ma fay la, nga ñëw mu yaakaar da ngay fay nga rey ko. Mais loolu amul fenn, man mosuma ko gis partout dans le monde, ah, vraiment.
Léegi kooku ñu jiiñ loolu ba yóbbu ko, yan retour ngeen am ci moom? Dañ ko téye jàllale ko wala ay mbokkam ñëw na fi wala?
Waaw, kooku ay mbokkam commencement bi ñëwoon nañ fa di wax ay wax, mais nag pour man sama xalaat, su fekkee police justice gis nañ ni moom moo ko rey wala moo ko def dara, dañoo war a def seen liggéey ci moom, parce que kooku su libre ci dëkk bi sax day reyaat keneen. Ah oui, parce que reykatu nit moom ki xam li ñuy reye nit, kum jàppaat da lay rey, ah, sama xalaat.
Mais Ndongo moom waxu leen woon ni am na, leeraloon na leen ni am na ko ameloon bor, moom la doon jëli ji?
Waaw, loolu xaritam la ko waxoon, na ko suba, na ko samedi ci guddi, mu ni ko am na ku ma ameel bor, maa ngi koy fayee ko, fayu ma, dimanche bu ma xëyee dinaa fa dem. Waxoon na ko benn xaritam. Ñun loolu sax moo tax ñu def plainte, loolu moo tax ñu trouvé ni moom njaaw njott ni xëy na ci xarit boobu la war a ne, ba ñun ñëpp ñu sëkkandiku ci loolu ba trouvé oto bi ni dee na. Mais sinon kon mënoon nañ toog lu yàgg duñ ko gis.
Parce que ñu ngi dégg ci ay rumeur ñu ne am na ku ko mësoon a menacé, xaw ma moom lam du moom, affaire yooyu coow loon amoon ñoom ñaar, mu ne ko dinaa la rey, affaire yooyu, loolu tam loo ci mën a indi?
Waaw, loolu moom damay ragal ne nit ñi ñooy wax rek, loolu amul fenn. Man loolu dégguma ko fenn, wax dëgg Yàlla.
Lan ngay wax justice Sénégal tey ci lu jëm ca wàllu sa rakk jooju nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay, pour ñu mën koo topp, ñu xam fa waneen di mu jekki bëtam?
Waa justice Sénégal, li ma leen di dolli, ñu defaat seen liggéey bu baax, jàppale askan wi fi ne, ñi nga xam dañoo bëgg a liggéey. Ku mel ni Ndongo nekk xale bu ndaw di liggéey, waroon na dem ba ubbi société, waroon na dem ba nekk ci grossiste yu mag yi di def lu ne, ñu faat ko. Loolu war nañ xoolaat état bi ak police ak gendarmerie, ñu xoolaat seen liggéey bu baax, yu demee nii bañ fi amati, bañ fi amati. Reykatu nit ñu leen di jël di leen teg seen peine normale, di leen tëj à vie pour man boog, parce que reykatu nit soo ko bàyyee si biir nit ñi, bu génnee day reyaat rek.
Ana oto ba?
Oto ba, bon, mi ngi ci police actuellement, ñoom ñoo ko war a contrôler, xool ba xam nu muy demee pour ay mbokkam mën si jotaat.
Ndongo ndax bijoutier la wala dafa doon jaay or aussi?
Ndongo bijoutier la. Ñun suñu profession, ñun ñëpp, ba suñu papa, ba ki jur sam papa, ñëpp bijoutier lañ. Man mii di wax ak yow bijoutier laa, loo xam dañ ko jàng bi ñuy nekk xale, 6 ans, 7 ans ba am 30 ans. Waaw, Ndongo noonu la demee.
Jërëjëf, ñu ngi lay masaw di la jàlli nu bokk. Mook Ndongo ñoo bokk ndey ak baay, mooy ki nu rey ci Pikine. Ma taxaw ak keneen di Njambe, moom it muy frère ci Ndongo. Wax dëgg Yàlla liggéey ci liggéey bu am solo. Njambe, ginnaaw bi ñu la nuyoo di la masaw di la jàlli nu bokk, sa diggante ak Ndongo aji dem ci.
Waaw, Ndongo c'est mon petit frère, frère la, ñu ngi ko tuddee sam papa. Mu nekkoon boy bu am diine, boy bu am lislaam, nangoo liggéey, jaamu Yàlla lañ ko xam si moom. Xam nga, chaque jour ndeysaan saa moo jógoon voyage day ñëw sama kër, des fois mu ñëw yendu fa, ñu toog journée waxtaan. Boy bu cool, koo xam du nuyu sa jigéen, liggéey la xam, jaamu Yàlla. Oui.
Anam yi mu demee, sa turandoo papa ba pare nekkoon sa xarit, nekk sa rak, anam yi mu demee tey jii, est-ce que nit ñi tiitunu?
Non, tiit nañ, ñëpp a tiit. Sénégal amatul sécurité, y a rien, métti na trop. Ñi ngi xaar na justice faite, xam nga, justice soit faite quoi, parce que peine de mort dañu ko war a indiwaat dëkk bi. Vraiment ku fi rey nit ñu rey la, parce que dafa yomb. Xale boo xam dafa am avenir, nekkoon ci voie bu baax, ñëpp am yaakaar si moom, wàcc fi njaboot, wàcc fi soxna, nga rey ko noonu tey jii ni mu perte. Xam nga dafa metti, metti waaye foo ko takk weesu na ko. Barke Serigne Touba Mbacké, dafa metti trop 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 trop, Fadel.
Kañ nga mujjee diggante ak Ndongo?
Man Ndongo ba ma ñëwee gisanteegun quoi, mais déggante nañ jeudi passé. Mu naa ma ñaame dama war a dem Dubaï mardi, mais su ma retourné incha Allah xam naa dinañ gisante affaire yi noonu. Waaw, mu nekk boy bu baax, boy bu sérieux, boy bu cool, du nuyu sa jigéen, boy boo xamante vraiment ñu ko xamante naan ibaadu la. Xam nga, gëm diine, waxtu julli du ko caaxaanee, fu mu toll day dem julli. Barke Sëñ Tuubaa, nekk boy bu cool, bu tranquille, gëm boppam, gëm liggéeyam, waaw.
Vraiment message booy wax ki nga xam ne ñooy justice, parce que lii mi ngi bëgg a bari ci dëkk bi.
Sénégal crime yi fi am dafa bari. Fan yii laay dégg am na benn gel bu ñu reyoon sànni ko si àll Kër Masaar bi. Xam nga, ak chaque jour nga dégg ay crime, c'est trop. État bi na si jëlee responsabilité am, sinon fu muy mujjee du baax. Après population bi ñoo si jël seen responsabilité, boobaa xam nga ay problème lay indi si dëkk bi. Li ñuy xaar vraiment état bi ñu jël seen responsabilité, xam nga, wàññi politique bi te xam ne lii askan bi tey jii ñoom ñoo ko moom. Xam nga, ñu jël seen responsabilité. Képp ku fi rey nit, soit ñu teg la ay peines yu diis, wala soit ñu teg la peine, def peine de mort.
Pourquoi pas peine de mort?
Si moom la war a indiwaat dëkk bi, parce que loolu la moo fi xaw war a mën a éliminer crime bi, parce que crime bi c'est trop. Li ñu fiy rey si ay nit dafa bari, c'est trop, trop, c'est trop. Booy boo xamante ne il a plein d'avenir, nekk xale bu ndaw di liggéey, bàyyi jabar, xam nga, ak doom, nga rey ko nii, éliminer ko nii si lu yomb, si ay somme yoo xam ne somme yu minable la, loo xam mënoon na ñàkk. Vraiment xam nga lu métti la quoi. Ay ñëwal kaay ma fay la sama bor, Nga ñëw mu rey la, loolu dafa metti, Fadel.
Dafa metti, ñu ngi koy masaw, di ko jàll li nu bokk, di wax ni lii lañ leen jëlee loon fii ci Pikine tali bu bees, kër Ndongo, di xale bijoutier bi nu rey bërki démb. Démb doon ko démb Touba. Yàlla na Yàlla yërëm ko, Yàlla Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërë ngeen jëf.